Aoudu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziyaara. Tey nag ñu ngi fii ci Mboro, ci daara Sëriñ Abdou Salam Diène, ñëw fii ci bisu alxuraan bi, fas ko ànd ak ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji ak mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi ko fu ñëw ci bis bi. Xam naa ne incha Allah rabbi dañuy ànd ak yéen dugg ci biir baas bi, bu ko defee ñu teewlu mbokk yi, daal di ànd ak ñoom, daal leen laaj ay laaj. Di ñaanal Sëriñ Abdou Salam Diène nag, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke Cheikhul Khadim. Mbokk yi, comme ni ma ko waxee, ñu ngi amaat kontaante nekkaat ci biir daara ji, nekk ci biir baas bi, waaye nag amaat kontaante nekkaat ci biir dongo yi nga xam ni ñoo jaaroon ci daara ji ba jógee fi, ak dongo yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji. Tey nag ñu ngi toog ak Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ah, ñu ngi lay fay bu baax a baax, suñu Xaadim Fall.
Cheikh Ndiaye, fan nga jógee?
Man maa ngi jógee Touba Mbacké.
Yaa ngi jógee ba Touba Mbacké. Lan nga fi wut si ak ban yëg-yëg nga am ba ñëw fii ci Mboro?
Ah, daara ji de dañ fee nekkoon, wax dëgg Yàlla. Yàlla dogal siyaar bi nekk siyaar bu mag boo xamante si ni neex na trop, bëri ay xéewal, bëri ay ngëneel. Waaw, loolu tamit tax na ñun ñu wàcc si fi, ñëw fi waajal ko nag. Ban ñëwee tamit gis na ni ngeen ñu teeroo, macha Allah, waaw.
Cheikh, yow yaa ngi woon ci daara ji, nekkoon fi ab dongo, comme dongo yi nga xam ne tout tànk lan, ba Yàlla def ba nga jógee ci daara ji di ñëwaat ci daara ji, ban yëg-yëg nga am ba nga xam ne jàpp nañ bis bi nga war a ñëwaat? Xam nga dafa am lu jafe loo xam ni mooy nekk ci daara ba jógee fa, dafa dellu siwaat, dafa ñëwaat, loolu dafa jafe. Yow ban yëg-yëg nga am ci loolu noonu?
Waaw, loolu bu ma koy kii kontaan contentement daal. Waaw, ndax dama ciy fer lool, ndax mën naa ne li ma mel lépp, mën naa ne daara ji la. Daara ji moo ma ko def, ndax am na yu bari yoo xam ne dama koy mën a maîtriser sama àdduna, yu bëree bari ci daara ji moo tax ma man ko. Yar bi, teggin yi, xama yoon wu jub wi ñu jaarale, yu baree baree bari ñu mën a nekk fépp. Waaw, loolu buñ ko amee nag, ñu ngi koy sant baax a baax daara ji, ndax daara ji si lañ defee lépp, macha Allah, loolu moo waral loolu.
Waaw, sëñ Cheikh, yow lan nga mën a fàttaliku ci sa gone ci daara ji? Xam nga ay mbokki dooma bu ñu toogee faaw di waxtaan, xam naa ne démb ba léegi xam naa yéen ngi fàttaliku ko di nekk naan diw ak nangam nangam. Yow Issa, lan moo la gën a marqué ci daara ji?
Waaw, daara ji moom li ma fi marqué bari na, mais dinaa am lu ma la ci mosal lu ndaw rek, loo xam ne des fois damay toog ba yàgg mu ñëwaat sama bopp. Waaw, mooy dafa am benn suur gaa yi reer ba pare, mooy reer ban fi reeroon. Waaw, ñu pare nag mu mel ne mooy loolu, ma tourné waat demaat fa bool ba nekk, waaw, jël ab pot tibb ci. Léegi ba ma ci tibbee, ñëw romb gaa yi, xam nga rek yëfi dongo. Léegi ba ma rombee, ñu ne ma: "Yow Cheikh, loo yor?" Ñu ne ma: "Loo yor?" Ma ne leen: "Ah, damay lekk." Ma ne leen: "Damay lekk." Waaw, damay lekk, damay lekk jooju nag, maanaam damay toog ba yàgg sama xel dem ci damay lekk. Waaw, maanaam damay lekk daal, man baat bu bokk na si baat yi ma gën a tuuse. Waaw, te loolu buñ ma koy wax wala buñ ma koy fàttali, fierté laa ci am quoi, contentement. Waaw kay, ndax maanaam àdduna lépp loo gis day jàll, après ay nettali lay mujj, mais nettali boobu bokk na ci nettali yi ma gën a tuuse daal. Waaw, kontaan naa ci trop tellement.
Lépp lépp.
Waaw.
Lépp lépp ay jaar-jaar la daal.
Lépp ay jaar-jaar la, mais waaw.
Jaar xam naa ko xooloon Cheikh 2012 ak nga xool Cheikh 2022, dina am différence de.
Ah, mais sant Yàlla rek, am na différence baax a baax, waaye sant Yàlla baax a baax, macha Allah. Waaw, loolu la daal. Waaw, loolu la.
Kon sëñ Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi kontaan ci yow, di kontaan ci ñëpp, macha Allah, ak site bi tamit, Daara Ji TV. Waaw, macha Allah, ñu ngi kontaan ci ñëpp, macha Allah.
Ndax site bi moom mu ngi juddoo ci daara ji, comme ñun ñu nekkoon ci daara ji ba jógee fi, Yàlla dafa def site bi daal di sosoo ci daara ji, moom it di ànd ak ñun di dem.
Ndeysaan, te day est-ce que xam nga ni site bi day dem ba faaw, incha Allahu rabbi, ndax maanaam tey loo xam ne si ni mbooloo ñoo ko bokk di ci nekk, maanaam loolu day continuer te àndu dëgg la. Xam nga ñun bu ñëwee fii fekk suñu naataango ñoo xam ne ñun ñoom lañ fi nekkaloon, ñu ñëw ñu ànd ak ñoom, ak ñu accueillir ñu, maanaam daal geste bu rafet, macha Allah, kontaan rek leen mën a def. Waaw, ñu ngi ci faire kontaan ci trop, macha Allah. Waaw, du ma xam sax lu may wax parce que sama xol a tooy. À tout moment mën naa fi turóoy xéewal daal, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Ak jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa ñu jàllaat ci beneen mbokk, te ñu toog ak Serigne Modou Lo. Ah, man ko xam naa ne boo noppee moom da ngay li nga sant rek da nga ma koy jox moom, boo noppee li nga sant moom.
Waaw, bu ñëwee rek, bu la neexee man mën naa waddal rek nga xëcc ndànk.
Dama koy daal di jox.
Waaw, incha Allah.
Sëñ Modou, yow yaa ngi jógee ba fan?
Maa ngi jógee Touba.
Yaa ngi jógee Touba.
Touba, waaw, Njenne, Touba Njenne. Kër Cheikh Salam Diène. Waaw.
Yow lan moo la fi andi ak nan ngay dundee siyaar bi?
Waaw, ziar bi de moom maa ngi koy dundee dundin bu neex. Nekk na loo xamante ne nii saa yoo xamante ne nii at mi ñëw na, ziar bi ñëw, saa yu ñu ko déggee rek dana nekk loo xam dañ ciy am kontaan ak mbégte. Ba tax nga xamante ne saa yu ñu ko déggee rek dañuy am yëg-yëg bu rëy a rëy ak bu fort pour mën a ñëw ci ziar bi ngir dundal bis bi. Mu nekk loo xam si ñu ngi ciy bëgg bu baax, di ci kontaan.
Yow fi mu toll nii ñëw fekk fi sa mbokki dongo yi nga xam ne ñoom nga nekk leen ci daara ji, nga xam ne yenn saa yi mën ngaa toog ay Ay weer wala ay comme ça at bu ngeen gisante, bu ngeen ñëwee daal di àndaat, daal di gisante waat, yow boobaa lan ngay yëg?
Li may yëg kay moom dafa doy waar lool te yéeme. Bu ma li may yëg daal moom mënu ma ko expliquer. Damay kontaan gi may kontaan ak gisante gi may gisante waat ak ñoom. Loolu day nekk loo xam ne daal maanaam ku ko dundul daal, li naan ku ko dundul mënu koo xam. Waaw, kontaan nañ, dañ ci am mbégte bu rëy a rëy daal.
Xam naa kon gan ñi ñëw na, incha Allah dañ dem bu ndikkaatee, incha Allah dana yeggale. Incha Allah rabbi.
Mag bi muy daara ji TV Mboro, ñun taxaw ak benn donga ci donga yi muy Serigne Salif Ly, ñu bëgg kaa laaj tuuti waaye ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Serigne Saliou Ly fii ci dëkk Mbour Géej, nekkoon fii ci daara Serigne Abdou Salam Diène Ibnu Maam Cheikh Issa Diène, fii ci Touba Taysiru Xasiir Mbora. Ñu ngi amal benn ziyaar tey jii nii ci daara ji Mbora, di ko yëgal mbokki taalibe yëpp, di leen ci sant, di leen ci gërëm. Teewaay bi ak taxawaay bi lépp rafet na. Maanaam daara ji daal moom comme nii la rek moom, wax dëgg Yàlla mbokki taalibe yëpp a ngi nii di rafetlu, di sant mbokki taalibe yëpp daal. Maanaam kàddu yi am na solo, dañoo nekk ci liggéey bi nag moo tax ñu gàttal ko, waaye ñëw nii mbokki taalibe yëpp daal.
Waa kay, bu ko defee Sëñ Sall, ñu laaj la leen rek bala ngaa dem. Bi nga duggee si daara ji, mbégte mi nga àndal ban mbégte la? Ndax koo xam ne si dafa jaaroon ci barab, Yàlla dogal mu sàkk fi xam-xam ba Yàlla may ko am fi taalibe, dem ñëwaat gisaat ay rakkam ak i ñoo xam ne si nii mën na leen a jur, ñu nekkaat ci biir daara ji, mbégte moom moo la koy laaj ban mbégte la?
Xanaa am ci xol bu sedd guy rek, am ci xol bu sedd guy, ndax it boo ñëwee si daara ji gis ni daara ji doxee moom sa xol day gën a sedd rek, ndax waxtu wu ne sëñ bi de liggéey bi day gën a rafet rek, ndax it moom mbokki taal bi yëpp xam nañ ko. Moo tax boo duggee ci daara ji moom sa xol day sedd guy ci taxawaay beeg ni ñu taxawoo daara jeeg ni ñu toppatoo xale yëpp daal. Sa xol moom faaw sa xol sedd moom. Man daal am naa ci mbégte mu yaatu, mbégte mu am fu mu tàmbalee te amul fu mu yem. Sant nañ ci bu baax daal. Wax dëgg Yàlla li mu defoon ci ñu nit rëccuñ ci dara. Heure buñ xëyee boo gis suñu xol di gën a sedd, képp kun gis naw ñu fun man di dem ñu jox ñu cër lépp nag. Sëñ Abdou Salam Diène mii la. Suñu xol daal sedd na ñun daal, xam naa ne ak sant rek, sant rek lañ ko deseel.
Alhamdulilah.
Jërë ngeen jëf.
Kon kay jërëjëf.